Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñu ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En route vers le 22 décembre ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop, borom soow mi, l'enfant chéri de Yeumbeul. Gannaaw ci loolu nag, mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la, combat bu neex, Diop de Mor Kankang, mu nekk journée Ndiaye Production. Kon niñ ko waxee rek, journée espoir boo xamante ni waa làmb ñu ngi koy bàyyi xel, combat boo xamante ni àdduna yëpp moom la ñuy xaar. Di ko félicité nag bu baax a baax, ndax gannaaw bu mu voyagé ñëw, ñu gis tertu bi nga xamante ni moom la ko waa dëkkam tertu, mu nekk loo xamante ni li gars yi rek kenn mësu koo gis. Di ko ñaanal Yàlla rek lépp yokk. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Diop, maa ngi leen.
Fatma, maa lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax baax, di nuyu sama waa dëkk, waa Louga, waa Ngiij Fall, Tanin, Ñomre, xam nga Paxa, waa Kër Madiale, ñëpp maa leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit sama kër, sama waa dëkk mu Yëmbal gi ma sosoo, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Ku ne gis na keroog nañ ma teeroo ci ñibbisi bi, def déplacement, dérangement, xam nga fu nekk nit jóge fa ndax sama jëmu ji nekk loo xamante ni maa leen ko won, loo xamante ni maanaam suñu borom moo ñu ko defal rek, ñu koy santaat, di ko gërëmaat, di ko ñaan mu Yàlla xeeb dolli. Xam nga di nuyu tamit sama assistance bi, ku ci mel ni Bib Diop, Sa Thiès bu ndaw, Bamba Bulo, di ko ñaanal ndam bu baax, di ñaanal Sa Thiès combat, di ñaanal Bulo combat. Di nuyu samay coach ñi nga xamante ni ñoo ma préparé bu baax a baax a baax, maa leen nuyu bu baax. Xam nga di si nuyu ku mel ni grand Mohamed borom Lagrose, Papa Ndiaye, Ndey Moti, xam nga Lamine, ñëpp maa leen nuyu bu baax, waa Lagrose gi ma nekkoon ñëpp ba ma jógee voyage. Di nuyu waale tamit waa Turquie bu baax, ku ci mel ni grand Aliou, xam nga ku ci mel ni grand Mamadou, maa leen nuyu bu baax a baax baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sama coach Morfal, sama turando Diop 2, Diop 1, xam nga di nuyu waa Yëmbal gi yëpp, cat ba cat, képp kuy bëggee Diop 2 rek, Diop 2 mu ngi lay nuyu. Di masawaat ñi nga xamante ni ñoo def soog ci sama ñibbisi bi, am nañu si am ay gaañu gaañu, ku si mel ni yaama sama jigéen, xam nga maa ngi koy jéggalu, di ko masaw bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom may ko tawféex ba mu ñëwaat. Xam nga di ñi nga xamante ni tamit ñoo si am ay blessé te yëguma ko wala gisuma leen tamit, maa ngi leen di masawu coono, di leen wax tamit ñu jégal ma bu baax, Yàlla leen suñu borom fëgg seen bopp bañ dellusiwaat bu baax a baax. Merci.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy caravane bi. Diop, lan moo woon caravane bi? Gis nañu nga voyagé ñëw Yëmbal tertu la, mais ñu gis ne fa nga jógee Kër Massar la commencé, Lac Rose kon ni nga ko waxee, ba li nga xamante ne moom mooy rond point gàddaay bi, jëm tournal boon tournal Yëmbal, jëm li nga xamante ne moom mooy benn baraak Kër Massar. Loolu lan moo ko waral?
Fatma, loolu li ko waral leen, nee naa du loo xamante ni man maa leen ko jëfal, du dara. Mun naa ne suñu borom moo ci dugal loxoom, te it mooy Yàlla la. Man nee naa la aw may supporter, ay xarit laay am ak ay am di jàmm, ay rakk, ay mag, xam nga ay yaay, ay papa, man ñooñu laa am. Xam nga supporter mooy koo xamante ni booy daan rek da lay supporter, bu ñu la daanee mu yem. Mais man ñi may topp ñëpp, wallahi lazim, samay xarit lañ, samay rakk lañ, samay am di jàmm, samay mag, samay papa, ñooy bàyyi seen yite di ma topp. Billahi wallahi wa taala. Loolu nag dama leen si remercier, di leen ñaanal suñu borom may leen tal ak fekkee ba le 22 décembre, incha Allahu rabbi. Niñ mobilisé bii passé, ñu mobilisé nu ko raw, ñu dem duma waa ji daan ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xam nga li may wax chaque jour rek, yar ak teggin lu mu la mayal du la ko xañ. Waaw, muy man ak sama morom ku mënti doon, yar dafa am solo si doomu aadama, muy mbër ak ku dul mbër. Waaw, parce que boo meloon beneen melokaan bi, amaana sax ñaari nit du la topp ba ñett nit du la topp. Kon respect dafa baax si doomu aadama, dafa am, dafa nekk loo xamante ni boo ko defee, bépp doomu aadama bu la gis, même bu la joxul, dina la respecté, dina la jox cër, dina la bëgg, muy yar. Waaw, di wax nag tamit waaxlu làmb, nañ xaar Diop 2 bu baax a baax a baax. Diop 2, nouveau Diop 2 mooy ñëw bu soobee Yàlla yonent bi, voilà.
Mbégte bi gis nañ ne fu ne la nit jógee. Tey Diop lan la yëg ba nga taxawee mel ni comme si c'était que ni tey lii Diop foofu lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg mooy contentement, xam ne lii sas la, Fatma, sas la, sas la de. Man te duma di nelaw, caaxaanuma, foowuma.
Parce que ngay jug, mbooloo yu topp sa ginnaaw, loolu nekkul ay maa ko fi am ak yooyu de. Loolu sas la, jom la lay yokk, fulaak fayda, ngor, lépp loo doon def benn def ci 100. Man su ma tourné gis ñi may topp ñëpp, xam ne ñi joxuma leen añ, joxuma leen leer, joxuma leen ndékki, joxuma leen dara. Wallahi la azim, ñu may topp man damay xam ne carrément lii sas la. Te lii nee naa la teeñ bi la, yan bi egseegul, yan bi le 22 décembre incha allahu rabbi. Su ma ñëwee arène nationale, wallahi la azim, nañ xam ne borom arène nationale ñëw na. Te rabbi noonu lay demee.
Yaay borom
Loolu ñëpp xam nañ ko, Fatma.
Musu see.
Fatma, Fatma, sport yëpp maa ci gën a populaire, loolu la Yàlla dogal. Waaw, teel a nangu nag day yombul door, Yàlla suñu borom moo ko def, du man.
Ñu ñëw ci Diop, préparation combat am ak Mor Kankang. Da nga voyagé dem Turquie, sa adversaire dem Maroc. Diop de, Turquie bi mu dem choix la wala da nga jàpp ne li nga bëgg a am waa Turquie ñoo la ko mën a wax?
Fatma, man xale laa, dama am staff, comprendre nga, am manager, xam nga ñoom ñooy coordonné ak liñ bëgg si man def ko ci man. Man awma lu may dogal. Sama staff ñoo bëggoon ma dem Maroc, dem naa Maroc, liggéey naa fa li ma war a liggéey. Li nga xamante ni samay coach moom lañ may préparé, li dal seen xel ñoom préparé nañ si liñ ñoom liñ ci bëgg am nañ ko, voilà.
Sa adversaire dem Maroc ñëw tamit, mën naa wax ne yéen ñaar li nga sorante woo leen. Combat bi Mor Kankang, coow li bari na. Diop 2 Mor Kankang, coow li dafa bari. Est-ce que Diop mës naa bëre combat bu amee nii coow?
Ah, xanaa bëriwaat. Man combat bu muy bëri coow lay doon, loolu suñu borom moo ko def, du man. Yàlla suñu borom moo def Diop 2 combat bu muy bëri nit mënut a tee mu am coow, voilà.
Mais ci côté adversaire bi, est-ce que mës ngaa bëre ku mel ni Mor Kankang? Mor Kankang gis nañ ñu mu bëreel, bëree Alioune Seye Junior, bëre ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, bëre ay ndaanaan. Mais tey est-ce que adversaire bi mës nga am adversaire bu mel ni?
Fatma Dia, Mor Kankang ndaanaan la, champion la, ay ndaanaan la bëreel. Waaye man tamit ay ndaanaan laay bëreel. Yoon yi nag ñoo bokkul, ku nekk da ngay jël sa yoon rek. Nee nañ làmb du biir day xëy rek wasin, ci kaw lay fekkanteel. Man Mor Kankang ma koy saan muy bëre, wallahi lazim, billahi wallahi wa taalaahi, ñëw naa Iba Mar laa la wax ni wàcc jàng ñëw Iba Mar yëg su kaw tribune bi di ko seetaan muy bëre. Mais kon bu Yàlla dogalee moo trampé ñëw ba fii, loolu nekkul loo xamante ni ay caaxaan la. Damaa liggéey ñëw fii, damaa liggéey boo egsi fii nii. Te nag incha allahu rabbi du Mor Kankang moo ma ko yàqal de.
Looy wax ni?
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li Yàlla maye bu ko nanguwul, Mor Kankang incha allahu rabbi bu la 22 maa koy daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais nag gis nañ seen face à face bi ngeen njëkk a def, Mor de la dominé. Gis ñu Diop mel ni Diop dafa làqatu boobu, lu xew?
Fatma, man nee naa la làmb boo am damay jël sama coow jox la, buñ ca eggee ma boole sa coow ak sama coow yëpp nangu jëlaat dem sama yoon.
Da nga jàpp ne yàpp coow.
Waaw yow Fatma nag, Fatma, Mor xooluma ko si dara. Coow nag bu bëree, coow bu bëree dëgg day réer. Pour l'instant nag coow moo bëri moo tax dëgg réer, mais dëgg le 22 décembre lay feeñ bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Mais gis nañ ko mu yóbbu mu dem Maroc, yóbbu ay cere, ay vitamines yoo xamante ni tarkaala ta ba mu ñëwee def na effet, gis nga état physique.
Man Mor yéen a koy xool. Man Mor xooluma ko, xaw ma si lu mu ne, xamaa si parce que moom mooy jéem a lijjanti fu Jóob nekk ak lu Jóob wax na Jóob wax ak Jóob bu génnul wax du ma wax, Jóob bu deful lii du ma def lii. Léegi nag mi ngi may bàyyi communication beeg lépp, mi ngi koy bàyyi ak man. Bu laa mujjee noonu, bu laa mujjee noonu laa koy daanee bu soobee Yàlla.
Da nga jàpp ni Diop day méfier aussi, Mor Kankang day méfier.
Barki Seydina Muhammad, waaxlu làmb ñoo ma yeb waaye Mor yeb ma.
Leen jaar ba nga naan moom.
Mor.
Da jaar fenn.
Yow Mor mi ko rey ngeen koy bëgg a jox sax saa ba na ko wooyee mu daaw la moo tax muy daw. Du ngeen wax.
Day jàpp ñeme.
Mor bu ñëwoon Jóob de génn na wax bu yàgg. Wax jee fi nekk nag, man ku may bëreel, ku may mënti bëreel si ku may mënti bëreel si làmb, nee naa la coow mooy bari, ay dëgg gi bu jubee ñëpp xam ne dëgg am na. Te incha allahu rabbi su neexee Yàlla suñu borom bu la 22, bu la 22 man damay ragal waa làmb tam ma te xam naa dinañ ma tam.
Wax ni Mor Kankang moo ëpp doole Diop 2, moo ko dàq bëree, booy bi dañ koo teel a tëbal. Mais loolu nan nga koy déggee? Bari woon na ci.
At mi ak at ma ca topp góor mënu ma ëpp doole.
Looy wax ni?
At mi ba at ma ca topp góor bu takk tubéy mënu ma ëpp doole.
Mais instant bi bu ñu defee comparaison yaag Mor, dafa mel ne Mor moo la ëpp volume, moo la ëpp doole.
Amul problème, man ëpp ma volume yomb na, gën maa ngand yomb na, waaye mën Diop 2 dàq ko biir géew, dàq koo bëre, loolu Fatma jafe na. Barki Seydina Muhammad dafa jafe. Man du ma waxoon, du ma mbër moo xamante ni ah ñoom li ñuy def maa leen gën a yor bindu mbër, gën leen a yor taayu mbër 10,000 yoon. Yi gars yi di naan nii am naa moyen bi mën naa ko jënd de, du ma ko def. Yi ñuy naan nii waaw, mais li ñuy naan kay ñëpp xam ne ay papa yaay doom yooyu noonu. Su ma neexoon barki yonente Yàlla Muhammad 10 jours ma toll nu ma neex.
Mais Mor nag naanul papa.
Man mbër laa, Dama am ay coach yoo xamante ni ñoo may préparation physique, comprendre nga? Ñoom ñoo ma yor, li ñu bëgg am nañ ko si man. Sama xel dal na.
Da ngaa naturel.
Man damay naturel ba keroog may teg sama ngemb si làmb.
Mais Mor, est-ce que nekkul cere yi mu yóbbu tamit moo def effet?
Yóbbu macaron la waroon yóbbu boo xam.
Macaron la.
Man cere daanu ma, ñebe daanu ma, macaron daanu ma. Pour muy leer. Fatma, dama lay wax benn affaire, li ñuy def mën naa ko, waaye du ma ko def. Man xale laa, 2020 laa dugg si làmb, 4 ans laa def si làmb. Amul koy dugg si làmb ni ko Diop 2 tax amul Diop 2, mais loolu mooy Yàlla suñu borom moo koy def. Mais ni ma li lu Olof Njaay naan bëy lim sex, xaw ma nu koy Olof Njaay waxatee, bëy fi mu lekk ba xaw ma ba nekk bëy, mën na faa lekk ba sax sikkim. Man la ma commencé sama doole laay màggee, soxla ma doole jàmbur, soxla ma ay doole naan. Comprendre nga? Nee naa la at mi ba at ma ca topp góor mënu ma ëpp doole.
Mais tey Mor Kankang dama ko jëloon mu yor benn gourdin yooyu noonu, seetaanoon nga ko, teg ko ci kawam ne lépp lay ñëw. Instant bi Mor nee na cell wax na parce que li mu bëgg, lim la bëgg a def du ci bëre, moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, 10 combats mu.
Mor bu ma bëree jox ko du bëre delloo ma.
Nga ni?
Mor bu ma bëree jox ko du bëre delloo ma.
Ndax lan?
Day daanu moo tax.
Yow jàpp nga ne Mor yaa ko mën?
Waaye luy loolu Fatma, Fatma, man ba may am 5 ans laa dalee gëm sama bopp ba nii. Te góor Yàlla gëm sa bopp bu jeexee ci yow demal xooli leneen. Fatma, man barki Rasulullah hi kurul Mor Kankang si làmb maa ko mën. Toog nag di wax nii ñu bëri dinañ ni boobi kat daa toog di wax, wax dafa yomb. Lu ma gëm laay wax te wallahi lazim Mor ni ma bàyyi ak làmb ji nii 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 làmb ja noonu laa koy duma daana ko noonu bu soobee Yàlla.
Tax nga ne Mor daf laa bàyyi ak làmb ji?
Mor loo ko wax mu ne na Diop doo wax ba pare, loo ko def mu ne na Diop doo def ba pare, kaañ def li mënu du def. Moo tax ni may moytoo nii noonu la may moytoo balaa ma daan ko.
Da lay moytu.
Déggoo ma de.
Dara lu muy moytu.
Bu soobee Yàlla yonente bi làmb ji arbitre ne prip tànk bii di dellu ci ginnaaw. Bu soobee Yàlla yonente bi. Waaw mais Fatma, Fatma man damaa préparé ba pare. Man nee naa la man bu ma préparé damay préparé génn sama yaay ñaanal ma këppal ma ndox. Wallahi la azim safara bu taxoon sama kanam ma jaar ci dem sama yoon. Man aw ma loo xamante dama koy bàyyi xel. Aw ma loo xamante ni dama koy Fatma Kër Massar laa juddoo, yaroo Caaro yu màggee yëmbal. Aw ma leen loo xamante ni man war naa ko mën a bàyyi xel. Muy moor ak ku dul moor, keppaaru làmb laa juddoo, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Man deretu mbër dafa yàgg daw sama yaram. Mais nag ku xamul xamul. Man li may wax nii ñi ma xam dëgg xam nañ ne wallahi la azim dafa ko ma dara si làmb. Te maa la koy wax fii laa la koy wax de. Mor incha allahu rabbi boo taxawee dëggal sa bopp ma attaqué la, koñe la, gañe la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Fatma làmb ji man maa ko jëlee sama propre responsabilité yoo xam man maa ko jëlee sama bopp ci làmb ji. Wax nag bu bëree dëgg réer.
Combat bi yaa ko jël.
Fatma Yàlla baax na, Yàlla suturaal yóbbu ñu ba le 22 jàmm ak salaam. Ngeen xam li may wax nii nekkul micro yi laa toog di wax, nekkul dafa maa neex may wax, nekkul ventilo yi ñoo ma tim may wax. Li may wax loo xam lu naturel la, lu nekk ci man la.
Ni nga daan bëree noonu ngay bëree moom.
Dara du ci deñ, fukki dërëm bu gën a ndaw du ci deñ Fatma.
Mais parfois ñu ne Diop day def erreur ci combat am.
Amul problème, def erreur di daan, Yàlla naa ko yàgg a def.
Da koy attaqué.
Làmb ki la dàq bëre mooy ki def erreur si biir làmb réparé waat ko daan.
Da ngay attaqué.
Koñe gagné sooba Yàlla.
Combat bi dina gaaw ñaata minute?
Man déggoo ma de, 2 minutes nag, 0 minute ak 5 minutes bu sooba Yàlla ak yonent bi arbitre ne for Mor fu mu nekk naa ko fekk ñu bëri.
Borom soom.
Man Fatma amul may ragal. Fatma man waa yëmbal bu ma ragalee tooñ leen. Man tànni biir sax moo ko waree woon du ma am fu ma teg sama tànk, kon loolu sas la Fatma.
Ëppoo ko nag mobilisé Modou day.
Te ma iso du ma ko tibbal.
Mobilisé.
Mor bu dof dof loo place am dafa toog. Làmb ji Mor bu dof dof loo place am dafa toog.
Ban problème nga am yow loo bëgg a xañ ay?
Làmb ji ba mu daj man samay supporter ñëpp seedal lañ ma ko 4 heures day fekk man fi ma jox rasé 4 heures. Man samay supporter am ñoom sax nuñ añ si stade ba la ñuy añee. Man damay làmb làmbantuwuma.
Ndax su ma
Xaaral ma ñëw Fatma. Mor làmb ji bu ko jaralee 10 pour daan Diop 2 jaral na Diop 2 1500 pour daan Mor.
Da nga jàpp ne combat bi mooy sa buntu làmb.
Ay Fatma, Fatma man dégg man mbër ba may bëreel dama naan sa man su ma jàkkaar sama adversaire xam nga lay wax sama xaalis si kii la nekk.
Mais ñi nga daan bëreel nag ak Mor du benn de.
Wallahi la azim bis boobu Mor bu ko neexee ne indaale yeneen ngemb.
Nga ni?
Mor bu ko neexee ne indaale yeneen ngemb laa la wax de, yeneen ngemb yeneen ñu rangaloo.
Fan foofu noonu ba.
Waaw yow dama bàyyi bu ko neexee mu indaale yeneen ngemb. Na indaale yeneen ngemb, du ma tudd kenn, du ma tudd turu kenn di ko tooñ mais mbay.
Ngemb yooyu la fa ne.
Déggoo ma de, du ma tudd turu kenn di ko tooñ mais Mor si boppam bu ko neexee mu indaale 50 ngemb bu la 22 incha allahu rabbi.
Ngemb bu muy indi.
Ay dañuy daanu Fatma.
Man làmb du nekk loo xam dama koy jégaat, dama ko for. Yàlla suñu borom moo ko def si man, damay ñëw rek confirmer dem sama yoon.
Détermination bi nga am ak confiance bi nga am, lan la luñ la dee?
Laa mos a am, barki yonente Yàlla, ba may bëre mbapat sax, wallahi la azim, dama doon gàmm taxaw, nit ñi dama reetaan naan kii daa ndaw, kii mënul nekk mbër.
Luñ la dee?
Non, du ay dee, du dara. Man sama bopp.
Lan lañ la dee?
Entraînement laa gëm, nekk ci sama bopp, xam nga, déggal samay waajur, di sàkk su ñoom ñaan chaque jour. Saa bu ma xëyee naa ñëw sama yaay, tàllal ko samay loxo ni ko ñaanal ma, ñaanal ma. Man loolu mooy sama gàllaaj ak dëggal sama bopp, xam ne man bu nekkoon maanaam nu koy waxee, bu nekkoon ay zéro nawetaan, instant bi Yàlla suñu borom suturaal na ma, signé naa pour. Waaw, kon instant bi nag dama war a góorgóorlu, war a rente sama life. Làmb du ay fo, du ay caaxaan. Man foofu ma si, caaxaanu ma ci. Comprendre nga? Làmb ji dama ko jël sama propre responsabilité boo xamante ni amul kenn koo xamante ni nee nga Diop 2 maa ko jëloo làmb ji.
Mais état physique bi?
Fan ma maa ngi sant Yàlla bu baax.
État physique.
Amul problème, luñ mën di gérer man baax na. Coow mënul dara, Fatma.
Ñaata séance nga def?
Fatma, coow mënul dara, lay yokk jom rek. Coow li yëpp maa ngi koy dégg. Xam Samba, Samba gën laa xam boppam.
Parce que démb da nga def benn retour, barki démb ñu ne Diop état bi mu yor daanu Mor Kankang.
Baax na.
Diop boobu maal.
Suñ papa Moussa Gueye doon wax mbër boo matee 80 kilos mun ngaa daan 120 kilos. Fatma, man xale laa, wallahi lazim.
Mor Kankang.
Billahi wallahi wa taala, na ma 200 kilos.
Du la arrangé 200 kilos moom.
Na ma 200 kilos, Fatma, 200 kilos laa bëgg Mor indi ko ba ñëpp ni Diop tey mu dee. Man làmb tey nga dee laa bëgg, Fatma. Làmb tey nga dee la laa doon waxoon. Nee naa man su may jël combat, làmb tey nga dee laa jël. Ñëpp nee nañ tey ma dee. Sooba Yàlla yonent bi, képp kuy xaar Diop dee.
Tey mu dee dee génne.
Tey mu dee, Fatma. Man képp ku may xaar di nga xaaddi de, wallahi lazim di nga xaaddi.
Bi nekk sa ñaata combat?
Bi mooy sama 12e combat, 12e victoire, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla am na ko, mën na ko de, day xool ko neex mu jox ko. Maa ngi koy ñaan mu may ma ko.
Est-ce que Mor Kankang dina yomb?
Fatma, man professionnel la, professionnel la. Mbër bu nekk mën naa bëre ak moom. Nee naa la man damay bëre ak mbër mu gaaw, mbër mu yeex, mbër mu diib, mbër bu rambax rambax, mbër bu parax parax, lépp laay bëreel.
Kan moo rambax?
Déggoo ma de, cinq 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 yooyu ma lay wax, ñi ma wër yor ma, xam ma ba may xale ba nii ma toll, xam nañ kuy Diop 2 bu baax a baax.
Bëre lan lay bëre?
Moom la concerné.
Ba tàng.
Rambaxee, déglu ma, bu rambax rambaxee ma duma ko daan ko, bu teyee ma duma ko daan ko, su naayee ma duma ko daan ko, bu gaayee ma duma ko daan ko. Te li ma lay wax ni, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak baaxam, bu la 22 ngay xam ni njool mi lu wax.
Yaa koy diriger.
Lépp maa koy def. Comme que léegi lamb ji moom, commencement bi lépp maa ko def, maa koy def ba mu jeex.
Mais noo ñemee Mor Kankang?
Aw ma ku may ragal, man noonu laa mel, naturel. Aw ma ku may ragal.
Am sarax.
Parce que man ba ma xamee ne Yàlla mooy maye, mooy xañe, aw ma ku may ragal.
Mais Bib Diop sànq dara ma saraxu Mor Kankang xam nañ ko. Sarax bi dañ la ko wax wala Alioune Seye Junior da laa wax sarax bi wala kan moo la wax sarax?
Alioune Seye Junior maa ngi koy nuyuwaale, di ko ñaanal ndam si combat mu jëm bu baax. Général Malika, sama mag, sama xarit, di ko ñaanal ndam bu rëy rëy si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bi la ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Alioune Seye nag, ma naan Alioune Seye sax, général Malika, open press am mardi la, di si woo yëmbal gi ñëpp nag ñëw taxawu ko, teeru ko. Cité 205 maa ngi koy ñaanal ndam. Bolo di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Xam nga waa yëmbal dafa am samay nit, samay am di jàmm ñoo xamante ni ñoo defandoo lépp, foowandoo, def lépp, am ay bis.
xam ngeen
Xam nga dañ leen di ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal ndam sama rakk, sama xarit Arafas bu ndaw, di la ñaanal ndam bu baax a baax.
Saraxu Mor Kankang dégg naa da ngeen koo xam.
Non, man xam naa ko, ñàkk koo xama ci yam bu soobee Yàlla.
Nee na ma xam ngeen ko.
Bu la 22 incha Allahu rabbi dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Kañ nga koy génnee nga ne?
Non, man xaw ma ay sarax ak yii de, man ndoxu sebet laay sangoo dem bëri ji.
Nga ne?
Ndoxu sebet laay sangoo dem bëri ji.
Yàlla giñ la doon giñ sax.
Fatma, Yàlla rek am gàllaaj fi, kenn amul gàllaaj.
Mais moom nee na fàtt naa ko. Moom dama ne ko borom soow mi moom mooy borom kelemele, mais nee na moom soow mi moom tamit mu daa am wàllu foofu noonu, dégg nañ ko.
Ah, loolu problème am la, na jël lépp.
Moom doo ci wax.
Man li ma ciy wax mooy si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, RV le 22 décembre, loolu la am lu may wax.
Soow mu saf sàpp dina ñëw man bi nga daan waaye.
Diop li mu daan def du ci bàyyi dara, da koy yokk mais du ko bàyyi.
Mais moom neen day indaale.
Fatma, bu la 22 boo gisee Diop di nga xam ne di nga xam Diop maa gën a si lépp. Diop maa gën a ci lépp bu la 22 incha Allahu rabbi.
Pour yéen ñi ñuy suivre sur Kewel Info, ñu daaloon ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, borom 12 combats. Ñu gis nag 11 com waaw, borom 10 combats, 11 victoire nag la amagum, mais bii nag xamuñu fu mu jëm. Mais ba tey Diop, ren daaw ñu bokk la ci mais nga bokk ci meilleur lutteur yi, macha Allah, yow ci nga bokk. Kirikou yëmbal mën nañoo wax loolu, ngeen nekk nag ay fierté, macha Allah. Tey meilleur lutteur bi, tey Diop ba mu gisee boppam ci meilleur lutteur, dégg coow.
Waaw, sant Yàlla rek Fatma, sant Yàlla. Xam nga ni moom lépp looy nekk di ci am avancement, lépp lu ñuy wax si làmb boole la si rek. Pour man Avancement mu ngi am, xam nga, fierté la. Te ñun lu ñu am Yëmbal la ñu koy indi, Yëmbal la ñuy ndamoo, Yëmbal la ñuy safoo, xam nga, di ko tiitaroo. Fu ñu dem drapeau bi la ñuy yóbbu, waaw. Te loolu nekk na loo xamante ni tamit lu ñu neex la, parce que man boo ko jëlee wala Bib Diop jël ko wala Sagas wala Bolo wala Kirikou, loolu fierté la. Kirikou tamit ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax, sama frère la, sama rakk la, sama lépp la, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax.
Baba Jaxal.
Kirikou maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax, doomu Yëmbal la, deret Yëmbal mooy daw si man, mooy daw ci moom, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax, incha Allah.
Combat boobu dafa jege li ñëpp wax. D'accord, léegi King Fallou Ndiaye King la, King nga tuddee King la, ñu tegal leen li nga xamante ne moom mooy trophée prince de l'arène. Tey loolu nan nga koy déggee?
Fatma, man maay king bi fii may waxee ak yow ba le 22 incha Allahu rabbi, ma remporté trophée bi indi ko Yëmbal, waa Yëmbal jëngal gësam, incha Allahu rabbi ñu continuer.
Yow king ngay bëre.
Trophée bi mooy prince de l'arène incha Allah. King ak prince su ma jumul moo de la même famille la rek, benn la. Jàngu ma nag, ñi jàng après dinañ ko wax.
King moo gën a
Voilà, king moo gën a supérieur. Kon king laa ba fii may waxee yow ba làmb ji incha Allah. Ma Trophée bi indil ko waa Yëmbal.
Kankang. Mor Kankang nga bëgg a def.
Xaw ma lu mu doon.
Mais Diop, yow lan mooy sa problème?
Xaw ma lu mu doon, xaw ma lu mu doon.
Mais Diop, yow lan mooy sa problème?
Moom li ma seex ak moom du ma daan laa seex ak moom, te incha Allahu rabbi dinaa ko duma, dinaa ko daan. Aw ma lenn loo xam dama ko expliqué ak moom lu dul duma daan sooba Yàlla.
Ñi ngi ci li nga xamante ne moom mooy cëppaandaw gi. En tout cas di la jaajëfalaat bu baax a baax. Dañ ko defee si Diop de, noonu lañ koy defee ci ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen wax ne tey damaa xaw a tawat moom moo tax, mais Mor, mais nu mu tuddati sax, Diop wax na lépp. Mais fi may jeexalee ak yéen rek mooy barki démb daa am lu xew loo xamante ni man sama mbokk journaliste yi laay waxal, ndax tey su ma juumul kër Diop de lañ demoon, Yàlla def ne ñu taal fa ay lacrymogène. Waa am ñoo xam ne peut-être mënuñu koo supporter, nekkoon ci cas yu critique. Te su ma juumoon ñun làmb ñun ñëpp famille lañ, waruñoo xaajali ko. Mais nag mënuma comprendre tey sa moroomu reporter nekk si ay jafe-jafe sonn, nga jël sa caméra di ko filmer di ko publier. Loolu nag nekkul lu rafet, ndax ko li ma wax rek, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax jàpp naa ne tey nit bu nekkee si ay jafe-jafe, feebar fatt, war ngeen ko mën a dimbali, jàppale ko. Ndax su ma juumul tey bu fa safaan amoon tamit noonu lañ koy filmer. Di wax rek ñun nañ xoolaat suñu toogaay. Liñ naan làmb bëggante wuñu, mais nañ ko rafetal.
Loolu dama siy wax. Li ma ci wax mooy police Yëmbal maa leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ku ne gis na ni cortège bi nuñ ko organisé, indi ñu ba biir Yëmbal. Waa Comico tamit maa ngi leen di nuyu au passage, parce que bu bis masaana am, dañuy jëlee ba fuñ jëm indi ñu ba suñu kër, comprendre nga. Mais peut-être mun naa am mal attendu moo am si côté boobu rek, moo tax ñu door fa ay grenade lacrymogène, xam nga. Mais ñu ngi leen di jégalu tamit, xam nga, di leen wax ne bu ëllëgee ñu gën a xool, xam nga, li ñuy def bu baax a baax a baax a baax. Parce que tey jii mun nañu koñ bi dafa xat, nit ñi bëri nañ trop ba amoo foo teg sa tànk. Soo fa dooree grenade tey jii nii, am na ñoo xamante ne dañoo asma, ñii dañoo am, ñii wéeruñu, dañoo feebar, xam nga, mun nañ daanu foofu, ñaanuñu ko Yàlla sax, mais nit mënoon na fa ñàkk bakkanam. Waaw, maanaam bu ëllëgee ñuy xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax toogaay bi, xam nga. Commandant John maa ngi koy nuyuwaal au passage, yaa salaam waa Comico, xam nga, waa Yëmbal kalaamoo commissaire Fall ak, xam nga, commandant ñëpp maa ngi lay nuyu, xam nga, bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne ñun ñoom ñoo ñuy aar, ñoo ñu yor, xam nga, ñoo yor suñu kaaraange, ñoo yor suñu sécurité. Waaw, ñu ngi leen di jégalwaat bu baax, xam nga, di leen wax ne affaire yi keroog ku ne gis na nu mu demee. Waaw, mais Yàlla mooy maye nag, Yàlla suñu borom gis nga compalu ma, mun naa ne damaa may. Waaw, di si tuubaat di jégalwaat loolu yëpp nag heure la woon rek, mais mun da ñàkk. Journaliste yi nga xamante ne nag keroog dajale woon nañ foofu, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage, ñëpp di leen sant, di leen gërëm. Ndax tey jii mun naa ni am na ñoo xam ne sax fa toon nañ fa ba si yow mi, xam nga, mais après bi ñu toogee xam ne mënuñu def interview, dañoo waxtaane. Mais ku ci mel ni Makan comprendre loolu, mais amul problème, moom sama waay la. Après dina comprendre, dina xam ni affaire yi moo demee woon noonu, moo xat. Parce que man journaliste yëpp samay waay la, bi ma su ma ñëwee stade sax su ñoom laay toog di waxtaan, di gaf, di fooree, ñun ñëpp ñoo for. Diop 2 tëjalul kenn portam, Diop 2 bañalul kenn interview, Diop 2 bañalul kenn dara. Xam nga, lépp loo xamante ni am na rek, ay doomu aadama la, day il faut ñuy comprendre ante. Xam nga, tey ji bu amee ay nit ñoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu, ñuy fatt fii, ñii lii fi, xam nga, doo mën a toog di wax quoi, day mel ni affaire benn ñooñu maanaam yëgoo leen quoi. Voilà, mais loolu du yoon, du yoon, du yoon. Affaire dañ xoolaat liggéey bi, xoolaat toogaay bu baax a baax a baax, parce que xam nga ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk li ñuy liggéey muy làmb. Bu raf buñ ko defaree làmb lañ defar, buñ ko yàqee làmb lañ yàq. Parce que man comprendre ma, am na image yoo xam ne man maanaam nit waru koo dugal quoi, waru ko, parce que nit sa mbokk nit bu nekkee si ay jafe-jafe, pour man waroo ko filmer di ko dugal. Waaw, mais xam ne loolu mal attendu la rek, mais bu ëllëgee ñu gën a defaraat toogaay, jàmm si ñoom.
Di la wax lan ngay tàggatoo?
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di la wax Yëmbal nag dañoo fier si yow, ndax xale nga bu nga yàggul, mais marqué nga say empreinte te sa magu mbër yi fi nekk yëpp. Kon ñoom ñëpp dañ ko waxee topp seeni tànk, moo tax Jóob lu mu am ñoom ñëpp dañuy am fierté si yow. Di la wax Yëmbal kontaan nañ ci yow, Yëmbal bëgg nañ ci yow. Di la wax lan ngay tàggatoo?
Armée, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Armée sunu mag, sunu Maa ngi koy ñaanal ndam, xam nga.
part.
Mais Yëmbal moom mun naa ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon tey jii nii su Yàlla defee bu ma génnee ñu génn, su ma xewlee ñëpp ñëw. Li gars yi naan luye baas yomb na, luye sees yomb na, mais luye ay nit moo jafe. Waaw, baax nag dafay nduru rafet jikko. Bébé Talla suñu frère tamit dafa bokk si kalaaf, ñu ngi koy ñaanal tamit ndam yu bëree bëree bëri si biir kalaaf bi. Xam nga lu ñu def loolu di nuyuwaat sama grand Zungule, mon ami, mon frère, maa ngi koy nuyu, di nuyuwaale ñaari soxnaam yi tamit, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyuwaat waa Yëmbal, di leen masawaat coono, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa leen di jégaluwaat waa Yëmbal ñëpp, samay dëkkandoo, samay am di jàmm, maa ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax. Bu baax benn barak, maa ngi koy ñaanal ndam, xel mooy fattu, suma waay la, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam si kaw Caatu Faas. Xam nga bu loolu weesoo, di woo ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp si làmb ju rek. Monsieur le maire Babacar Ndaw, ñu ngi koy woo ci bis bi, mu ñëw taxaw ñu, jàpp ñu. Ku su mel ni Moustapha Fall, suñu mag, suñu xarit, suñu frère, borom yéen, borom Yëmbal, ñu ngi koy ñaanal tawféex, di ko waat ci làmb ji, di ko waat ci open press yeeg lépp, mu ñëw taxaw ñu, dooleel ñu. Xam nga ku ci mel ni Mama Fat Kiné, suñu yaay, borom mouvement ànd taxaw Yëmbal, suñu yaay, suñu xarit, ñu ngi koy waat ci làmb ji. Xam nga di waat ku ci mel ni Babacar Ndaw, monsieur le maire, ñu ngi koy waat ci bis bi, mu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ay yi nekk Yëmbal yëpp nag, du ma lim cat ba cat ñëpp, fépp ay see boo xam nekk nga Yëmbal rek, maa ngi lay woo ci bis bi, nga ñëw dooleel Diop 2, ñu dem jëlee ndam li indiwaat ko, incha Allahu rabbi. Di nuyu sama maire yi may jox ndekki yëpp nag, aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu, maire Mati Kan, maire Taatum, xam nga ku ci mel ni maire Nokoy, borom Malika, bàyyuma kenn. Képp koo xamante ni daa nga jox ndekki, daa nga jox Diop 2 ndekki rek, su ma la fàttee sax, maa lay bëggee, di la sant bu baax a baax. Maire Thiama télé bu xonk, Baye Fall yi, mafia cag-cag yi, essence Yëmbal, dawal ko sereet yi, ah mafia asegna bi, caaro yi, Géejawaay, xam nga sam-sam, fépp foo xamante ni Diop 2 ñu ngi bëggee Diop 2 rek, borom soomi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen woo ci làmbu ji. Xam nga ku ci mel ne Amadia 2, maa ngi koy ñaanal tamit si bisam bi, di ñaanal tamit sama patron, sama mag, sama xarit Amadia, bisam bi maa ngi koy ñaanal mu am si réussite totale le premier, le 6, incha Allahu rabbi, le 6 novembre, maa ngi koy ñaanal mu am si réussite totale. Mbëri ci bëri ñëpp, kenn bañ a manqué, ñëpp am tawféex, am wér, ñëw bëri ko si jàmm, mu jeex si jàmm, kele mu yor gañ. Xam nga di woo waa Asecna, waa Asecna maa ngi leen di woo bu baax si bis bi, waa Fann, xam nga waa Géejawaay, marché bu bees, sama koñu papa foofu, ñëpp maa leen woo. Fépp foo xamante ni ñu ngi bëggee Diop rek, maa leen woo. Tiktokeur Diop 2 yeeg tiktokers yëpp, nuyu naa leen, sant naa leen, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo presque Kanté, mu tëmbal ko si ñëpp. Xam nga waa Lac Rose, aw ma seen fay, sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup. Royal, am nga sérieux problème, di nga bëre, di nga xeex, mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre, mu neex la da ngay xeex, mu naqar la da ngay xeex, di nga bëre, di nga xeex, di nga daanu bu sooba Yàlla.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay demante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.